Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne tem bu yitteel la, bu ama am solo la, te moo di al infaaqu fi sabilillah, mu di joxe te Yàlla tax. Joxe mooy dimbale, saraxe ngi ci, maye ngi ci, ak yu ni demee. Mbokk yi, dinañu waxtaane ci importance ak solo si nga xam ne saraxe am na ko. Saraxe lu am ngëneel la, lu am solo la. Ngëneel li nekk ci saraxe dinañ ko waxtaane incha allahu rabbi. Dinañu waxtaane ku bëgg Yàlla nangul la sa sarax nooy def. Saraxe yi ngay saraxe di ca jublu jaamu Yàlla, jublu caa am tuyaaba, ku bëgg Yàlla nangul la ko nooy def. Ak yan waxtu ñoo gën ci wàllu saraxe. Am na waxtu yu gën, waaw. Ak itam booy saraxe nga nëbbu ko, ngëneel li ci nekk, ngëneel li nekk ci nëbbu saraxe. Ak itam saraxe yan njariñ lay jural ki koy def. Waaye itam nay yan musiba ñoo ci nekk ak i gravité. Nay amul njariñ, waaw, lor dong dong moo ci ne. Waaye itam boo naree saraxe nga gaaw ci, gaaw googu lan moo ci ne. Waaye dinañu nettali ñoo xam ne dañ daan saraxe, nekkoon ñu tabe ngir ñu mën leen a roy. Ndax lu baax boo ca bëggee góorgóorlu da ngay xool ñala ca man nga def leen royukaay. Mbokk yi, sarax lu ama am solo la, waxtaane ko itam lu ama am solo la. Ndax lan? Kuy saraxe rek Yàlla dina ko suturaal, Yàlla dina ko nëbbal ay ayibam ak i defoom. Kuy saraxe Yàlla dina ko dàqal ay njàqareem, du am naqar, du am tiis. Waaye kuy saraxe itam du am jafe-jafey àdduna, du am jafe-jafey àllaaxira. Ndax bari na ku saraxe Yàlla jaar ca sarax ba tëjal ko ay bunt yu baree bari ci bunti nattu yi. Waaw, benn sarax rek Yàlla dina la ci tëjal bunti nattu yu baree bari yoo xam ne tabaarakallahu Yàlla rekk a koy xam. Bari na kuy saraxe Yàlla jaar ca sarax ba yërëm ko, bu fekkoon da ko doon waajal mbugal mu teggi mbugal ma. Bari na kuy saraxe Yàlla dindil ko njàqare ak tiis. Nit ki itam su fekkee dafa am ay bàkkaar yu baree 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 bari, bëgg Yàlla jéggal koy bàkkaaram, nay bari lu muy saraxe. Kon mbokk yi ñu bokkal Yàlla, nañu bàyyi xel lool ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu Yàlla royloo, te moom day ku tabe la woon. Ndax ku nay du mën a saraxe. Balaa nit kee mën a saraxe kay day tabe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag li taxoon mu nangoo saraxe man ci ñépp mooy dafa tabe woon. Am na lu nekk ci Saxiihul Buxaari ak Muslim, ñu jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnaas.
Wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadana xiina yalqaahu Jibrilu wala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min arriixi al mursala. Ibnu Abbas nee na, Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhu moo ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day moo gënoon a tabe ku Yàlla bind. Mboolem lu Yàlla bind rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gënoon a tabe. Da daan tabe ci bés yépp, ci weer yépp, ci jamono yépp, waaye rawatina weeru koor. Weeru koor daal ci la daan gën a tabe moom. Nim ci daan tabee sax mën nañ koo méngaleek ngelaw lu Yàlla yebal. Xam nga ngelaw moom tabaarakallaahu xàmmeewul ko am, xàmmeewul ko ñàkk, xàmmeewul buur, xàmmeewul baadoole, ñépp lay upp moom Yàlla bu yebalee ngelaw. Xam nga ñun ñoo fi nekk di catégoriser, di xaajale, di tànn ngëneel, di indi discrimination, naan waa ñii ñooy couche favorisée wala ñee ñooy couche marginale bi. Waaw, bu xew amee sax am na ku ñu jox chaise, am ku ñu dul jox chaise. Am na koo xam ne bu naree sukk sax ci ndab yi dañ naan ko bàyyil ñu beral la ndax seexlu ko dong. Am koo xam ne bu naree dugg ci saal yu am clim yi ñu ne ko déedéet, fii du sa place. Ndax lan? Kenn ku ne ñuy xool sa sañse bu jekk ak sa oto bu rafet, sa kër gu rafet, ñu wutal la dalwaay bu jekk. Boo amul sañse bu jekk, amoo oto bu rafet, amoo kër gu rafet, léeg-léeg ñu ne la doo dugg ci saal yu am clim yi. Waaw, léeg-léeg sax dañuy togg ay méchoui fee, togg tufe fee, togg salade fee, togg ceebu yàpp, togg ceebu jën, togg mbaxal. Waaw, ñu naan ñii ñoo mérité woo méchoui yi, kanet yi ñii ñooy naan ak ñii ñoo dul naan, ñii ñooy am fruit ak ñii ko dul am. Ndeysaan, ñun daal Yàlla nañu Yàlla yërëm. Yàlla nag lu ñuy xaajale xaajale rek am na foo xam ne dañu fay yemale. Yàlla buy taw xàmmeewul kër ki am ak ki ñàkk de, ñëpp lay tawal. Ngelawam yi itam buy ngelaw ñëpp lay ngelawal, oxygène am bi ñëpp ci am accès. Bu dee jotee nag ñëpp 7 mètre percal yi ñoo leen di topp. Waaw, moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na li gën a démocratique mooy dee. Dee moo gën a am démocratie, ndax moom ni buur bi deeweek ni buur bi baadoola bi deewe ñooyam, ni président bi deewe ak ministre bi ak citoyen lambda bi ñooyam. 7 mètre percal yi rek gas suul rek, kenn mënu leen a différencier. Defe naa ne am na boroom alal bu mag a mag bi mu faatoo, bi ñu koy jullee, sëriñ bi ko doon jullee mi ngi ko boolee keneen koo xam ne dañu ne dafa amoon wéradi xel. Waaye sëriñ ba keroog ba mu tiimee ñaari néew ya, lam wax rek njàngale la, dane kan moo ciy diw, kan moo ciy diw, maanaam kan moo ciy boroom alal bi? Ñu ne ko mooy kee. Da doon jàngale di wane ne gisoo de diw ak oto yu rëy yaag kër yu rafet yaag gàngoor gi ko daan topp ak yépp, tey moo kii ngeen doon xeeb naan kii wéradi wéradi xel, kenn mun leen a xàmmee, kon ñooyam ca Yàlla. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ñépp ci bés yépp, semaine yépp, weer yépp, waaye weeru koor la daan gën a tabe. Weeru koor wi nga xam ne ci la Jibril daan ñëw daan def ak moom révision ci alquran, dina far ak moom alquran, da ci daan tabe tabe ba mel ne ngelaw. Waaw, ñépp la daan jox. Ndeysaan. Benn bés am na ku ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di sàkku ndimbal, di ñaan, di yalwaan. Keroog day coggalug jur la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox. Waaw, ndeysaan. Waaja keroog dafa jaaxle, dafa tiit. Waaye ca la ñëw di wax nitam yi naan leen, di wax ay mbokkam: yaa qawm aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataa man laa yaxsha al faqra. Ma nga ca saxiixu Muslim. Waa ji dafa ñëw di sàkku ndimbal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaakaar ne yonent bi day génne 100 francs jox ko wala 1000 francs di ko jox dépense bés beeg yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël coggalu xar ne ko yaa moom xar yi yépp, jëlal yóbbul fu la neex.
Waaja de keroog ba mu demee dëkkam ba dem ci ay nitam, ay mbokkam, dañ leen hey yéen ak ceddo jeex na, ban njariñ ngeen gisati ci ceddo? Ñëw leen dugg ci diine Yàlla ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi. Ndax Muhammad def na geste buy wane ne moom xoolut àdduna, àllaaxira la xool. Def na geste buy wane ne dëgg-dëgg ko ànd ak moom mucc. Ndax dama ko yalwaan di séentu mu jox ma dépense benn fan wala ñaari fan, mu jox ma loo xam ne bu ma ci sukkandikoo dinaa tàqale kook ñàkk ba keroog may faatu, muy lan coggalu jur gii de moo ma ko jox. Kon kii wane na ne buur bi mu àndal ñàkkul dara. Waaw, loolu xam nga tey ku ko defoon fii dañ naan diw wérut, alalam jim jël di ko saraxe. Moo tax bari na ku lay jàppee dof, fekk danga koo gën a xam rek, danga koo gën a xam ne Yàlla du jeexal. Ah mbokk yi, bu ñu demee ci alquran, aaya yu bëree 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 bëri Yàlla rotal na ko di ñu digal ñuy tabe, di ñu digal ñuy am xolub joxe, joxe nag te Yàlla tax. Waaw, Yàlla xamal nañu ne bu ñuy joxe te Yàlla tax, moom Yàlla mi tax ñuy joxe dinañu dencal tuyaaba joo xam ne kenn du ko mën a nat, tuyaaba ju amul àpp. Kon nag mbokk yi, nañu gaaw joxe ci bi ñuy dund balaa faatoo ñëw. Yowmal qiyaam amul jaay, amul jënd, amul intervention, amul xaritoo, amul dara. Jëf jël rekk a fa am nag, jëf jël rekk a fa am. Waaw mbokk yi, Yàlla moo ñu nattoo alal. Alal nag nit ki waru koo def ab jaam rek di ko jaamu, mooy di am di denc rek, kooku moom mooy jaamu alal ja, moom alal jaay sangam. Waaye alal yow nit ki, yow doomu aadama, yaa war a def alal mu nekk jaam, nga nekk sangam, di ko jëfandikoo ci topp Yàlla, dimbale ñi nga tane. Boo ko defee rek Yàlla gërëm la de, may la aljanna. Yàlla moo ne inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu gafurun shakur. Yàlla nee na ñi may jàngal sama aayay téere bi, mooy jànkata alquraan yi ak jullikat yi ak dimbulekat yi, ñiy dimbulee te Yàlla tax, ñooñu day ñi ngi may indil marchandise boo xam ne mooy marchandise bi ma gën a soxla, te ku ma wan marchandise boobu dinaa jënd lépp, doo lambule yow. Ah, Yàlla nee na ku bëgg ma doon sa client, jënd sa marchandise ba mu jeex tàkk, doo lambule, nang ma indil benn ci ñetti marchandise bii. Nang ma indil jàng alquran, nang ma indil julli, nang ma indil dimbule ñi nga tane. Kon ñiy jàng alquran, ñiy julli waxtuy juróom yi, ñiy dimbale ñi ñu tane, ñooñu day indil nañ Yàlla marchandise boo xam ne ku ko indil Yàlla dina ko jënd ba mu jeex tàkk-tàkk, dina la fay ba dolli la, dina la fay ba wis la. Kon Yàlla xafuur la, ku mën a jéggale la, ku bari sutura la, shakuur, ku yayoo ñu santu ko la. Waaye nag ca safaan ba, ki nga xam ne alal ji ko Yàlla jox da koy jëfandikoo ci mooy Yàlla, tuxaak naanak njaaloog rey nit ak yu kenn xamul. Waaw, tabax ay boîte de nuit, tëgg ay soirée ki concert, dajale góor ña ak jigéen ña, tappale rek. Koo xam ne day jëfandikoo alalam ci jàppale seytaane, jàppale nit ñi ci mooy Yàlla, kooku day mi ngi xëcc merum Yàlla de, mi ngi xëccal boppam mbugalu Yàlla. La Yàlla ne woon: walladina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Ñi nga xam ne alal ji leen Yàlla jox duñ ko jëfandikoo fi Yàlla bëgg, seen alal jooju ñuy denc du ndam de, du ndam, waaye coono lay jur ak gàcce ak mbugal dong dong dong.
Kon mbokk yi, dimbalee te Yàlla tax mooy li gën ci li nit ki dawal àllaaxira, di ko fa yaakaara fekk mu doon xéewal. Yàlla ne: wama tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajra. Lépp lu ngeen dawal àllaaxira ci lu baax, ci alal ju lew, bu yowmal qiyaamee di ngeen ko fa fekk, te Yàlla da leen di fay ba wis leen, jox leen lu kawe seen njort. Mbokk yi, dimbale te Yàlla tax lu ama am solo la, ndax day tax nit ki mucc ci nattu yi. Ku bëgg a mucc ci balaa yi, li ñu tudde épreuve yi wala épidémie yi, ku ci bëgg a mucc, ku bëgg a mucc ci mbas yeeg nattu yi, nay dimbulee te Yàlla tax, nay saraxe. Waaw, am na boroom xam-xam yoo xam ne ku mësaana ñëw di leen jàmbat feebar wala ñàkk wala nattu, dañ naan la saraxeel rek. Problème boo am, boo leen ko waxee, dañ lay tegtal sarax. Boo saraxee rek tàqalikook problème yooyu ak natt yooyu. Waaw mbokk yi, sarax sax day wane ne kii saraxe ku gëm Yàlla la. Saraxe màndargam ngëm Yàlla la. Waaw, ndeysaan, wa sadaqatu burhaan ca Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saraxe preuve la buy wane ne ki koy def ku gëm Yàlla la. Ah, buñ bëggee xam ne Ablaay mii gëm na Yàlla, nañ xool Ablaay ndax dina saraxeem déet. Bu doonee ku fonk saraxe rek, ñu ne Ablaay kat gëm na Yàlla, ndax saraxe màndargam ngëm Yàlla la. Sarax yi tam sapeur pompier la, ndax day fay safaraaki lakk? Déedéet, day fay ay bàkkaar comme ni ndox di fayee safara. Yonent bi salaam nee na: tasaddaqu walaw bi tamratin fa innaha tasuddu min aljaa'i'i wa tutfi'u alxati'ata kama yutfi'u almaa'u nnaara. Man ke saxiixu Ibn al Mubarak. Yonent bi sallallahu nee na dee leen saraxe, saraxe. Waaw, te bu kenn wax ni awma lu bari. Sarax moom, li nga am lum tuut tuut, boo ca génnee sarax, Yàlla fay la. Donte ab doomu tàndarma nga saraxe wala xaaju tàndarma, xaaju doomu tàndarma, xaritu tàndarma sax, Yàlla fay la ca. Waaw, donte doomu tàndarma wala xaritu tàndarma nga saraxe, ah, Yàlla dina ki sukkandiku ba musal la ci xiifu àdduna ak xiifu alaxira. Yàlla dina ki sukkandiku ba fayal la say bàkkaar, comme bu ak lakk amee, ñu jël ndox sotti ca safara sa, ni ndox ma di faye safara si, noonu la sarax di faye ay bàkkaar. Mbokk yi, saraxe itam ku koy def, Yàlla day yombal say mbir. Njàqare itam dalay sori. Léeg-léeg gisaanekat yi naan sa naqar dëddu la. Kon ku bëgg sa naqar dëddu la, del saraxe. Jële nañ ci Abi Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal axira. Nee na képp ku dimbale mbokkum jullitam ba tàqale koog njàqarey àdduna, Yàlla dina la tàqale njàqarey àllaaxira, yow njàqarey yowmal qiyaam. Ah, képp ku tàqale mbokkum jullitam ak njàqare ak tiisi àdduna sii, Yàlla dina ko tàqale njàqare ak tiisi yowmal qiyaam. Képp ku fekk ku ñàkk nga jox ko lum dimbali ko ba faj soxlaam, Yàlla dina yombal say mbir àdduna ak àllaaxira. Mu ngi mel ne lañ waxoon waaja, maanaam lañ nettali woon ca waaja amoon ngénte, ñu ne xaw ma suba la ngénte la, xaw ma amul sax lu mu jënde xar wala lu mu xottee. Wallaay ndeysaan, mu taxaw ca taliba di stoppé ay oto ba far Yàlla dogal alxaaji Jiili Mbay yóbbaale ko. Waaw, ba Jiili Mbay nemmi koo ne waa ji dafa jaaxle, Jiili Mbay, Yàlla na ko Yàlla yokku yërmande, wàññi som bu takku. Xam nga alxaaji Jiili Mbay dafa mënoon a maye te du maye lu ndaw moom, ndax xam na ne Yàlla du jeexal.
Alxaaji Djily Mbaye wàññi lu takku jox ko waaji. Waaw, waaji bi mu laajtee ne waaw kii kan la, ñu ne ko mooy Alxaaji Djily Mbaye, dafa tiit ba ne sallallahu alayhi wa sallam. Dafa kontaan, dafa kontaan. Moo tax itam dimbale nit baax na. Moo tax Alxaaji Djily Mbaye itam Yàlla teral na ko ba teralaale ay njabootam. Mbokk yi, kon Yàlla na Yàlla teral ñu teral leen. Saraxe ngoog. Waay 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 waay, li maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax, loolu moom njàngale ma ca nekk moom foo ko takk ci am solo gi weesu na ko. Nee na su fekkoon joxe day taxa ñàkk, kon ku watu du sëqaat. Su fekkoon joxe day taxa ñàkk, ku watu du sëqaat, du saxaat karaw maanaam. Moo tax Yàlla ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. Lépp lu nit ki joxe te Yàlla tax, Yàlla dina ko wuutal lu ko gën, lu ko ëpp, lu ko raw fuuf, ndax Yàlla mooy joxe wërsëg te li mu yor du jeex. Wërsëg wi dee ci dimbulee rek, ndax fa muy jógee du fa jeex de, te ci Yàlla la. Loo gën a joxe rek mu gën di la dolli. Waaw, moo taxoon ca xadiisul qudsi ba Yàlla ne anfiq yabna aadam unfiq alayka. Waaw, Yàlla nee na boo bëggee ma lay dimbale yow doomu aadama, del dimbale ñi nga tane. Li feeg yaa ngi dimbale ñi nga tane rek, ma lay dimbale. Say entreprise di gën a dox, say chiffre d'affaires di gën a yokk, say bénéfice di gën a yokk, say projet di gën a yokk, say compte bancaire di gën a fees. Kooku muttafaq alayhi la, ñu jële ko ci Abi Hurayra. Tabaarakallahu, saraxee ngoog ak yiw yu bari yi. Moo tax ñu jëlewaat ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min yawmin yusbixu al-ibaadu fiihi illa malakaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan xalafa wa yaqulu al-axaru allahumma a'ti mumsikan talafa. Muttafaqun alayhi. Nee na bés bu Yàlla sàkk, Yàlla subhaanahu wa taala dina yónni ñaari malaaka ñu wàcc. Malaaka mu ci nekk day am ñu muy ñaanal. Malaaka mu njëkk mi ñaanu joxe yokk lay ñaan, mooy wax ne yow Yàlla, képp koo xam ne li nga ko dénk ci alal ma ngi cay dimbule ñamu tane, Yàlla na ngay yokk alalam. Waaye maneen malaaka mi ñaanu téye ñàkk lay ñaan, danaan yow Yàlla, mboolem ñi nga xam ne li nga leen dénk ci alal dañ koo bëgg a yemale seen bopp, di denc aka karkaral aka sakkanal, waxuma la yokk de, waaye lañuy denc ko néew sax, Yàlla nanga ko sànk, Yàlla nanga ko sànk. Kon mbokk yi, saraxe dana laabal ki koy def ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef, ndax Yàlla moo ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon azaka, saraxe day laabal alal, da koy sellal, da koy laabal, da koy sellal ci njuumte yeeg bàkkaar yeeg rëcc-rëcc yi nit kiy def ci am njaayam ak liggéeyam te du ko tey. Kon mbokk yi, saraxe day yokk alal waaye du ko wàññi, da koy barkeel. Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa naqasat sadaqatun min maalin. Nee na alal ju saraxe di wàññi, ku ko xam faneen wax ma ko, waaye man mi Yàlla yónni de xawma fu saraxe di wàññee alal, xawma ko de. Kooku Muslim moo ko solo. Kuy saraxe Yàlla dina la suturaal, dàqal la sa njàqare, musal la ci tartari àdduna yeeg àllaaxira yi. Waaw, bari na ku saraxe Yàlla tëjal ko buntu Wala ay buntu sax ci bunti nattu yi, bunti nattu yu garaaw yoo xam ne Yàlla rekk a xam nattu yi ak ni ñu garaawe. Bari na kuy saraxe Yàlla teggi mbugal mu naroon a wàcc ci moom. Waaw, bu ko defee nit ki bu amee bàkkaar bëgg Yàlla raxasal koy bàkkaaram nay saraxe. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon sutura la ci lépp, waaye ci saraxe itam ku daan saraxe day bëgg ngay nëbbu li ngay saraxe ba nga xam ne sa diggante yow mi saraxe ak ki nga koy sarax ak Yàlla na yam foofu. Waaye gor boo koy dimbale ci kanamu nit ñi, dëgg-dëgg yaa ngi yàq dignitéem ak personnalitéem, yaa ngi koy tuutal. Waaw, waaye bu fekkee sarax daal li nga ca jublu mooy dimbale ki nga koy jox, bul ko sarax ci kanamu nit ñi. Ndax kat la yonente ba waxoon ci xadiisu Abu Hurayra boobu mu ne: sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yawma la dilla illa zilluh. Juróom-ñaari ñi nga xam ne, juróom-ñaari nit ñi nga xam ne Yàlla da leen di keral bu yowmal qiyaamee ba tàngooru yowmal qiyaam ba tàngaayu jant ba du leen lakk. Xadis bu gudd la, waaye bokk na ca wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Bokk na ci ñi nga xam ne yowmal qiyaam Yàlla da leen di aar ba jant ba du leen lakk, ki nga xam ne day suturaal sarax yi muy saraxe ba lin loxo ndijoor bi joxe sax loxo càmmooñ ba du ko xam. Moo tax asalafu saalix, Yàlla na Yàlla yërëm leen, dañu daan nëbbu seeni sarax lu ñu man, bu ñu daan saraxee dañ koy nëbbu. Waaw, moo tax ku mel na taabii bu mag boobu di Zeynul Abidin, nee nañ moom guddi la daan saraxe ngir bañ a weer ki muy sarax, ngir daw njistal. Waaw, moo tax bi mu faatoo lu ëpp 40 bunti kër ñëw nañu yoo xam ne da leen daan sarax, te bu leen daan sarax guddi la leen di sarax. Waaw, ndeysaan, xoolal ma loolu rek. Bi mu faatoo lu ëpp 30 bunti kër ñi ngi doon jooy naan wuy fu ñu jëm, wuy fu ñu jëm. Te buntu kër yooyu mooy buntu kër yi nga xam ne da daan bàyyi ba guddi mu yoxoo su ñëw ci ñoom, fëgg seen buntu ndànk ndànk, dimbule leen, te kudul ñoom ak Yàlla du xam. Kon nag mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu. Sarax nag daa am yuñ ci sàmmonteel ay charte. Boo bëggee Yàlla nangu ko, faaw nga bàyyi xel condition yi ñuy bëgg a tudd. Bi ci njëkk mooy faaw nga am yéene ju wér ne lii ngay saraxe Yàlla rekk a tax. Faaw nga am yéene ju wér ci sa biir xol juy wane ne lii ngay saraxe Yàlla dong nga tax. Wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum wa ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillah wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamuun. Lépp lu ngeen joxe te Yàlla tax, seen bopp ngeen koy defal. Waaw, te bu ngeen di joxe na ngeen sàkku tuyaabay Yàlla, na ngeen ci sàkku payug Yàlla, waaye bu leen ci wut payug mbindéef, wala bu leen ci wut di chantage yi ngeen doon jox, maa la defal lii, nangul ma lii, wala aw tagg, yooyu yëpp bu leen ko ci wut. Waaw, lépp lu ngeen joxe daal te Yàlla tax, Yàlla dina leen fay ba mu mat sëkk ba wis leen, ndax Yàlla du tooñ. Kon nag su fekkee yow yaa ngi saraxe waaye njistal, gis leen ma, dégg leen ma, tagg leen ma, lool rek nga ci jublu, Yàlla du ko nangu mukk, du ko nangu.
Baneen ba itam mooy na nga saraxe li gën a baax, loo xam ne ku la ko jox nga jëfandikoo ko. Bu doon yére la, ku la ko jox nga sol ko, wala dàll. Bu doon ñam la, ku la ko jox nga lekk ko. Bu doon lu ñuy naan la, ku la ko jox nga naan ko, wala nga jox ko sa njaboot ñuy jëfandikoo ko. Waaye loo yéenewul sa bopp, yéenewoo ko sa soxna, yéenewoo ko sa doom, nga koy saraxe, loola moom doo ca am tuyaaba nag. Rapide, desit, sàppit, kenn du ko saraxe. Rapide, desit, sàppit, yére yu ràpp, bëggatoo koo sol, bëggoo sa doom sol ko, bëggoo sa soxna sol ko, nga koy saraxe di ci wut tuyaaba, doo ko am. Desit, lekk nga ba mënatoo, sa biir fees na, mu doon desit yoo xam ne weñ yaa nga caag, ngelaw yaag, poussière yaag yu kenn xamul, ku la ko jox nga seexlu ko, sa doom seexlu na ko, sa soxna seexlu na ko, nga naan danga koy saraxe. Sàppit, warga wi nga tàngal def ci lëwal deuxième, troisième ba mu sàppi, nga naan danga koy joxe, doo ci am tuyaaba de. Dañuy jële ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, lan la Yàlla wax, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Dane: ayyuha nnaasu inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yéen nit ñi, ku ci saraxeeti, na nga tànn li nga gën a baaxle nga saraxe ko, ndax Yàlla ku sell la, te képp ku koy jëfal te la nga koy jëfal sellul, moom du ko nangu. Yàlla moo ne: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuuna. Képp kuy jëf di wut sama ngërëm te jëfoo ca la nga gën a baaxle, doo ca am sama ngërëm. Jële nañ ci Saïd Ibnu Hilal, mu ne Abdullahi Ibnu Umar radiallahu anhuma dafa wàcc Juxfa, mu wàccaale feebar. Waaw, dafa wàcc Juxfa rek daal di feebar, mu yittewoo jën. Ñu wër wër wër, gisuñu lu dul benn jën. Waaw, jën woowo bañ ko ko toggalee ba mu yéwén, ba mu ñor ba jekk, ñu taajal ko ko, dara desul lu dul Abdullah Ibnu Umar lekk jën wa. Far benn miskin ñëw di yalwaan. Ibnu Umar ne ko: jëlal jën wi. Te moo ne Ibnu Umar mi ngi feebar, xiif, te amul lu dul jën wa. Waaw, jën wi nga xam ne amul lu dul moom, ñuy séentu mu lekk ko, am ko jaaxle ñëw di yalwaan, mu jox ko ko. Lu tax? Xataa tunfiqu mimma tuhibbuuna. Dafa gëm ne kuy def te Yàlla tax, te la ngay def nga cay séentu payug Yàlla, te defaloo Yàlla ca la nga gën a baaxle, Yàlla du la fay ci yu baax yi. Waaw, moo tax ba ko mbokkam yi waxee ne ko: subhaanallah, ah yow daal sonal nga ñu, mënoon ngaa lekk sa jën wi rek bàyyi ñun, am na luñ ko mën a jox. Mu ne: inna abdallahi yuhibbuhu, jaamu Yàlla bii dafa xiif te jën wi mën na koo jariñ, kon nag duma ko jariñoo, bàyyi ko, ndax man dama bëgg Yàlla, te Yàlla ku ko bëgg bëgg tuyaabaam ak payam, faaw nga koy jëfal ca la nga gën a bëgg. Moo tax ma muñ neexaayu jën wi deseeg tuyaabay Yàlla. Neexaayu jën wi day jeex te tuyaabay Yàlla du jeex. Ah, mel ne yalwaankat ba taxawoon ca buntu Rabia ne ko: damay yalwaan te Yàlla tax. Rabia ne: jox leen ko suukar. Mbokk Rabia yi tontu ne: waaye kii ngay sarax suukar, lu muy doyee suukar si? Mu ne: ah, tee ñu ko jox mburu, mburu kay moo gën ci moom. Rabia ne leen: jox leen ko suukar, ndax man Rabia suukar rek laa bëgg, te Yàlla nee na ku koy jëfal bëgg mu fay la lu baax, nanga koy jëfal ca la nga gën a bëgg. Waaw, moo tax yalwaankat bi dafa taxaw ci buntu kër Rabia ne sarax te Yàlla tax, sarax ngir Yàlla. Rabia ne: jox leen ko suukar. Waa kër Rabia ne: tee ñu ko jox mburu rek, moo ko ëppal njariñ, moo gën a mën a faj xiifam. Rabia ne: man moom suukar rek laa bëgg, moo tax ma bëgg a jëfal Yàlla ci li ma gën a bëgg. Du Yàlla moo ne xataa tunfiqu mimma tuhibbuuna, ku may jëfal bëgg ma fay la ci yu baax yi, jëfal ma ca la nga gën a baaxle.
La nga gën a bëgg, suukar laa gën a bëgg. Aywo mbokk yi, bokk na ci charte yi tax Yàlla nangu sarax. Booy sarax na nga commencé ci say mbokk, sooga ñëw ci yeneen miskin yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane as-sadaqatu ala al miskini sadaqa wa ala dhi rahimi ithnataani sadaqatun wa sila. Nee na sarax bi nga sarax jàmbur tuyaabay sarax rek nga ci am, waaye sarax bi nga sarax mbokk nag di nga ci am tuyaabay sarax ak tuyaabay jokk mbokk. Kooku Ahmad moo ko solo ak Tirmidi. Mbokk yi, bokk na ci charte yi tax Yàlla nangu sarax, booy sarax na nga jiital ñi nga xam ne ay niti diine lañ, nga xam ne boo leen saraxee danañ dimbali ko la nga leen sarax ci jaamu Yàlla. Waaye bul sarax moykatu Yàlla yi. Waaw, koo xam ne boo ko saraxee da koy naane sàngara, da koy njaaloo, da koy carte. Nga gis koo xam ne boo ko saraxee nag day julli, day woor, day jàngale. Jiitalal ki nga xam ne boo ko saraxee day jëfandikoo sarax ba ci jaamu Yàlla. Waaw, donte nag booy xool Yàlla sax léeg-léeg booy saraxe doo ci xool kii fu mu ko jëme. Yow xoolal li nga yéene rek. Yow daal li nga yéene mooy dimbale ko tane. Mbokk yi, booy saraxe dee ko nëbb, waaye léeg-léeg nag su fekkee danga koy feeñal te feeñal ga jubluwoo ci lu dul soññe rek, soññi ñi nay ne leen def leen ni man. Waaw, ndax man kat gis ngeen ñàkkuma dara, ñàkkuma kër, ñàkkuma oto, ñàkkuma yére yu rafet, te dara mayuma ko lu dul dimbale ñi ma tane. Bu dee soññee nga ci jublu, feeñal sarax foofu aayut. Yàlla moo ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hi wa in tuxfuuha wa tu'tuuha alfuqara fa huwa xayrun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'aatikum. Waaw, Yàlla nee na saraxe yi day bu ngeen ko mënee nëbbu moom a gënal. Ah, waaye léeg-léeg nag am na feeñal yoo xam ne aayut, jubluwoo ci tiitaru, jubluwoo ci njistal, waaye danga cey jublu soññ ñi nay rek, ñi am di tëye ne leen am tëye taxu koo jóg, waaye am dimbulee ko tax a jóg. Ndax bu ko dimbulee taxutoon a jóg duñu wax am am. Ñaari am yi, am am, benn am bi mooy li ngay jariñoo yaag sa njaboot, beneen am bi notion wu partage mooy li nga am dee ci dimbule ñi nga tane. Xam-xam, benn xam bi mooy li nga xam mu nekk sa bopp, beneen xam bi mooy notion wu partage, ñi xamul jàngal leen, yee leen. Lu jara bàyyi xel la. Waaw, mbokk yi, booy saraxe bul xeeb lu mu néew néew rek, gëmal ne danga ci am tuyaaba. Ndax booy xeeb, ah, dangay yomba gàntu, dangay yomba gàntu. Nit bu ñëwee bekk suukar sax boo ko amee joxeel. Léeg-léeg nit dina xiifa xiif ba doomu caaf dong dong boo ko foree doo ko gëme laa la wax. Nit di nga xiifa xiif ba doomu caaf, waxuma la kornetu caaf de wala takku caaf, waaye doomu caaf rek boo ko foree kay doo ko gëme. Waaw, moo tax Jaabir radiyallahu anhu nee na maa su'ila annabiyu sallallahu alayhi wa sallam shay'an qattu fa qaala laa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma fàttali ko fu ko nit yalwaane mu gàntu la. Loolu la Jaabir wax. Ndeysaan, benn yalwaankat ñëw na ci sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Booba sayyidatuna Aisha ma nga toog ak yeneeni jigéen. Sayyidatuna Aisha ne nañu jël raisin ñu jox ko ko. Jigéen ñi commencé mel ne ay ree da leen a jàpp. Waaw waaw, ah, ñu ne waaw, ay raisin moom lu muy jëriñ kuy yalwaan? Ah, ay raisin lu muy jëriñ kuy yalwaan? Ah, Sayyidatuna Aïcha ne leen ñaata zarra moo ci nekk? Ah, Ñaata zarra, ñaati fepp atome moo ci nekk? Ma nga leen di junj aaya ba: fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. Ku jëfal Yàlla lu toll ne fepp suuf ci lu baax, Yàlla fay ko. Fepp suuf gi waxiin la, waaye zarra kay moo gën a tuut fepp suuf sax, mooy atome. Atome nag tuuti na ba nga xam ne garab gi ni mu ëppee nit ba man koo keral, noonu la ko fepp suuf ëppee ba man koo keral. Mooy leen waaw, benn raisin donc ñaata fepp suuf laa ci am, ñaata atome laa ci am? Seetal ma boobu jàngale. Mbokk yi, nit day yar boppam ci tàmm saraxe ak lu mu ñàkk ñàkk ñàkk. Saraxe wàccul kenn. Loo dama ne doomu mbiskit sax saraxel. Ah, dañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sarax yépp bu ci gën? Mu ne juhdul muqill. Mu ne saraxe yépp bi ci gën mooy ki nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, la mu am bëriwul, waaye la muy am li muy néew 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 néew, ma nga cay génne as tuut di ca dimbale ña koy dikkal di sàkku ndimbal ak di yalwaan. Lu jara bàyyi xel la. Juhdul muqil, yaani sadaqatul faqiri. Ahmad moo ko solo ak Nasaa'i ak Abu Daawud. Kon nag sarax yépp bi ci gën mooy sarax bi nga sarax fekk yaa ngi ci sa diggu jeunesse, yaa ngi ci état de forme, état de santé bu kawe, bu mucc ayib. Waaw, sarax bi gën a am solo, ëpp tuyaaba, mooy bi nga xam ne yaa ngi ci sa diggu ndaw, sa diggu kàttan, sa diggu wér gu yaram. Waaw, dafa am xadiisu Abu Hurayra boo xam ne dafay nettali na benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: yow mi Yàlla yónni, sarax yi ban moo ci ëpp tuyaaba? Yonent bi tontu ko tontoom lu rëy la, ne ko antata wala anta soddaqa, anta soddaqa wa anta saxiixun shaxiixun, wa anta saxiixun shaxiixun taxsha alfaqra wa ta'mulu alghina wala tumhilu xatta ida balagat alxulquuma qulta li fulaanin kada wa li fulaanin kada wa qad kaana li fulaanin. Waa ji bi mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sarax yi ñuy saraxe ban moo ci ëpp tuyaaba? Mu ne ko xanaa sarax bi nga xam ne waa ji mi ngi ko saraxe, ki koy saraxe mi ngi ko saraxe ci jamono yi mu nekk ci diggu ndawam, diggu kàttanam, diggu cawarteem, wér gu yaram wu ma sëkk, alal jëmu gën a baaxle, nga xam ne bu koy jox sax, bu koy joxe sax xolam ma ngay séeneen bëgg a jotaat ca alal ja. Waaye sarax boo xam ne dangaa bàyyi ba feebar ba ñëpp naan ñi ngi koy, ba ñëpp ñàkk yaakaar ci yow, ñi naan mi ngi sukuraatam sukuraatul, nga naan nañ ma joxeel sama kër geeg, nañ ma saraxeel sama yére beeg. Hee, ragal dee dong, ragal dee lu jara bàyyi xel la. Kon mbokk yi, saraxee ngoog, indi nañ ay exemple ci saraxe yi Yàlla gën a bëgg ak condition yi tax Yàlla nangu sarax. Ñu ñëw nag ci résultat yi nga xam ne sarax dina ko jural aji saraxe. Kiy saraxe yan résultat, yan meññeef, yan njariñ lay jële ci sarax ba. Mbokk yi, waxoon nañ leen ko, sarax day tax kiy saraxe Yàlla yërëm ko, jéggal koy ñaaw téefam ak i bàkkaaram. Abu Hurayra nee na yonent bi salaam nee na am na jigéen boo xam ne dafa romboon benn xaj bu tëdd ci teen di àppaat, di noyyi noyyi yu foor ngir mar. Moom jigéen ga mu xool xool amul baak, mu summi dàllu bot wi mu soloon, bënn ko, takk ca goj ba, yoor ca teen ba, jukki ndox xëcc mu génn, mu sottil xaj ba, xaj ba naan, Yàlla jéggal koy bàkkaaram, dugal ko aljanna. Moom jigéen ga. Waaw, kon jigéen gi Yàlla da koo jéggal, te moo ne day da doon jaay boppam, prostituée la woon, da doon jaay boppam, du woon jullit, yéefar la woon.
Waa jigéen gu boole woon nekk yéefar di jaay boppam, Yàlla jéggal ko, dugal ko àjjana, te dara mayu ko ko ludul dimbale ab xaj, rootal ko, jox ko ndox mu naan. Waa kon ku dimbale doomu aadama, jox ko mu lekk wala jox ko mu naan, wala wutal ko liggéey, wala wutal ko fu mu dëkk, wala jàppale ko ba mu takk soxna, wala jàppale ko ba mu dimbale njabootam, mbokk yi, bunti tiyaaba yi bari na de. Ñun kay ñoo fi topp gis leen ma yeeg sàmbay mbayaan yeeg tagg leen ma yi, waaye fiñ ko mën a defee am cee tuyaaba ak i njariñ ak a bari. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Waaw, am na kër yoo xam ne bu ñu añee duñ reer, bu ñu reeree duñ ndékki. Am na kër yoo xam ne léeg-léeg ñu toog bésu lëmb wala semaine wala weer cin du fa tàkk. Nañ leen dimbale. Mbokk yi, bokk na ci njariñi saraxe, day tax nit ñi bëgg la, di la ñaanal. Waaw, nit ku ko defal teraanga rek mu bëgg la. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy jël ca la leen Yàlla jox ci alal, ñi dimbale ca ñañu tane. Waaye bu ñu faatoo sax ci la leen nit ñi gën a fàttalikoo. Ñi nga xam ne dañoo mën a dimbalee, dañuy dimbale ñi ñu tane, dañuy defal Yàlla, bu ñu faatoo sax day mel ne ci lañ gën a dunde. Alxaaji Jiili Mbay tey lañ ko gën a tudd, Alxaaji Njóga Kebe tey lañ ko gën a tudd. Lu leen ko may dañ daan dimbalee. Waaw, ndeysaan. Te ku lay tudd rek di fàttali ko dimbale yënga ko doon dimbale, yomb na mu ñaanal la nag. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke tey lañ ko gën a tudd ci tabe, Sëriñ Mansour Si borom daara ji, ak ñeneen ak ñeneen. Ah, mbokk yi, nañu bàyyi xel. Bokk na ci njariñi saraxe mooy dañuy musal ci safara yowmal qiyaam. Jële nañ ci Adi Ibnu Xaatim, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne: ittaqu naara, thumma a'rada wa ashaaxa, thumma qaala ittaqu naara, thumma a'rada wa ashaaxa thalathan xatta zananna annahu yanzuru ilayha, thumma qaala ittaqu nnaara walaw bi shiqqi tamratin, faman lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Yonent bi salaam nee na waaye sarax day musal nit ci safara. Saraxe leen ngir mu musal leen ci safara. Wax ko ñetti yoon. Ñetteel ba sax dane waay saraxe leen donte benn xaru tàndarma la, benn xaru tàndarma ngeen am ngeen saraxe ko. Bu ngeen ko defee Yàlla du ko xeeb de, dana leen ci musal ci safara. Bu ngeen amul dara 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 lu ngeen saraxe, kon dee leen saraxe ci seen kàddu gu rafet, digle lu baax, tere lu rafet, jariñ nit ñi ci sa xam-xam, ci sa expérience, loolu rek sarax la. Boo demee ci xadis bu wér a wér bi ñu jëlee ci Yonent bi salaam, Aïcha radiyallahu anha daf ko nettali. Maana Sayyidatuna Aïcha dafa nettali ne dafa am benn bés Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn, am ndaw si ñëw di yalwaan ne sarax ngir Yàlla. Miskiina ngi yalwaan, bàyyiwul dara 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 ca kër ga, sarax ngir Yàlla. Sayyidatuna Aïcha nee na ma xool xool, gisuma lu dul ñaari doomi tàndarma. Nee na ñaari doomi tàndarma Yàlla jël rek sarax ko ndaw si. Ndaw si jël benn doomu tàndarma bi jox ko doom ja, doom ja lekk ko. Mu ne ginnaaw jox naa benn doomu tàndarma bi sama doom mu lekk, kon man naa lekk baneen bi. Moom ndaw si mu jël baneen bi dem bay bëgga lekk, doom ji xool ko bëti jox ma, jox ma ko, jox ma ko, bëgg naa ko, yittewoo naa ko. Moom ndaw si itam hésité wul, mu jël tàndarma bi Daa di koy jox doom ji, doom ji lekk ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, Sayyidatina Aïcha nettali ko li xewoon ci ginnaawam, ne ko am na ku fi ñëwoon di yalwaan. Bi mu ñëwee nag, xool naa xool xool, awma lu ma ko jox. Ma gën a xoolaat, gis ñaari doomi tàndarma, ma jox kooko. Mu jël benn bi lekk, baneen bi mu dem ba koy lekk, doom ji ñaan ko ko, mu bàyyi boppam jox ko doom ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko doom boobu mu jox doomam, doomu tàndarma boobu, dina ci am tuyaabay sarax. Maanaam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne ki ñu sarax sax mu saraxewaat lañ ko sarax, mu tibbaat ca saraxaat ca, da ci am tuyaaba. Kon mbokk yi, tuyaaba lu yomba yombo la, waaye jafe-jafe bi mooy ndax ñu ngi koy wute nañ ko war a wute ak fañ ko war a wute. Loolu mooy problème bi. Waaw, ndeysaan. Mbokk yi, bokk na ci njariñi saraxe mooy day indi ker yawmal qiyaam. Waaw, ba demee ci xadis bu wér, yonent bi nee na: kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi xatta yufsala bayna annaas, aw qaala yuxkama bayna annaas. Qaala Yazid: wa kaana abul xayri laa yuxti'uhu yawmun illa tasaddaqa fihi bi shay'in walaw kaakatan aw baslatan aw kaza. Rawahu al imam Ahmad. Yonent bi salaam nee na kenn ku ci nekk bu yowmal qiyaamee, bu ñu wàccee jant ba ba tàngaay wa tar, su bëggee mucc ci tàngaayu jant ba, Yàlla da koy dugal ci keruk saraxam. Kon ku bëgg a mucc ci tàngaayu yowmal qiyaam, na ko liggéeyee fii ci àdduna di saraxe. Bu yowmal qiyaamee, tàngaayu jant ba du ko lor. Bu ko jant ba naree lor rek, Yàlla dugal ko ci keruk sarax, mu nekk fa ba keroog Yàlla di àtte jaam yi. Moo tax Yazid ne abul xayr de daawul nangu benn bés jàll lu dul mu saraxe, mus sa toog benn bés sa saraxewul. Daawul xeeb nag, bu dee ab mbiskit la wala tàngal la wala soble sax, dana ko saraxe. Mbokk yi, sarax day dugal nit aljanna. Àjjana am na buntu sarax. Yonent bi nee na: wa man kaana min ahli sadaqa du'iya min baabi sadaqa, muttafaqun alayhi. Dina am na buntu boo xam ne kenn du fa dugg ku dul ña daan saraxe. Waaw, buntu aljanna boo xam ne ñi ngi ko réserver ñi doon saraxe, ñoo fay dugg. Kuy saraxe, Yàlla dalay fulal tuyaaba yi, def ko 700 tuyaaba, 700 daafin yawmal qiyaama, 700 tuyaaba ci benn sarax. Ah, moo tax ñu jële ci Ibnu Mas'ud al Ansoor yi, mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonente bi salaam, indi benn gëléem, mu ne: lii de joxe naa ko ci yoonu Yàlla. Yonente bi lu mu ko wax? Dana ko: laka biha yawmal qiyaama 700 naaqa kulluha maxtuuma. Mu ne ko benn gëléem nga joxe ci yoonu Yàlla, bu yawmal qiyaamee nga xam ne Yàlla ñemewul bor, daa amuk pay, benn gëléem gi dina la ko fulal ba mu nekk 700 gëléem, 700 chameaux, mu fay la ko. Kooku ma ngi ca Muslim. Abu Hurayra ne yonente bi salaam nee na: man tasaddaqo bi idli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayiba fa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi thumma yurabbiha li saaxibiha kama yurabbi ahadukum faluwahu, yani soxiir al xayl, xata takuna mithla al jabali. Rawahu al Buxaari. Yonent bi salaam nee na képp ku saraxe lu toll ne benn doomu tàndarma, En tout cas muy tuut ak muy bëri daal, alal ji ko lew la. Waaw, nit ki su fekkee amul lu dul benn doomu tàndarma boo xam ne da koo liggéey, fàggu ko ba mu lew ko, mu saraxe ko te Yàlla tax, Yàlla dina ko nangu, ndax Yàlla lu lew rek lay nangu. Yàlla da koy nangu ci loxo ndeyjooram. Waxin la, Yàlla amul loxo, waaye waxin la rek. Daa di ko koy fulal. Waaw, comme ni nga xam ne boo amee mool wu ndaw, Yàlla da koy ful di ko ful bu mu xëy doon fas wu mag. Noonu la la Yàlla di fulale say tuyaaba. Ah mbokk yi, kon Yàlla jàngale na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam jottali na. Yàlla digle na, dige na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam jottali na, waaye itam dëggu na, jottali na, jotal na. Kon nag ginnaaw ba ñu Yàlla xemem loo ci dimbulee, dawloo ñu nay ak am téye, ndax loolu baaxul. Wax na ne ñi nga xam ne duñu dimbulee, bu yowmal qiyaamee danañu réccu, bu ñuy sukuraat sax danañu réccu. Tirmidi jële ca Daxaak Ibnu Muzahim, mu jële ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma, mu ne Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Abbas radiallahu anhuma, dafa am benn bés muy waaraate ba mu yàgg mu wax nit ñi ne leen: ku ci am alal joo xam ne aj Màkka xaj na ci, ba noppi sarti aj Màkka yi daje ci moom, mu lànk ne du aji, wala mu am alal joo xam ne azaka war na ca, mu lànk ne du génne azaka, buy dund de mën naa bañ a xam gravité bi nam ko war a xamee, waaye bu demee bay sukuraat dina gis lu ko metti ba mu récc lool, ba du bëgg lu dul ñi delloowaat ko ruuxam, mu dabaatal la ko rëccoon ci aj Màkka wala la ko rëccoon ci azaka. Am benn waay bu mën a diingat ne ko: Ibnu Abbas, ragalal Yàlla, ñiy faatu toll ci sukuraat gis lu leen metti di réccu ba duñu bëgg lu dul ñu delloowaat leen seenu ruux ñu def lu baax. Loola de yéefar yi dong la, waaye du dal ab jullit. Ibnu Abbas ne ko: waaw, bu la neexee nga weddi ma, waaye xaaral ma jàngal la Alquran, nga xam ne aaya bi moom soo ko weddee du man nga ko séqal, Yàlla nga ko séqal. Mu ne ko jàngal. Mu ne ko: yaa ayuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dhikrillah wa man yafal dhalika fa ulaika humul xaasiruun wa anfiquu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum almawt fa yaquula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirum bima taamaluun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen seen alal jay wala seeni doom ba ngeen lànk ne du ngeen jaamu Yàlla, du ngeen tudd Yàlla. Ku def loolu da nga perte, da nga réccu. Te alal ji leen Yàlla jox na ngeen ci dimbale ñi ngeen tane balaa faatoo ñëw. Ngeen tiit bàyyi àdduna naan: ay waay, bu ma Yàlla dellowaatoon sama ruux, mayaat ma dele rek ma mën a saraxe, dabaatal li ma rëccoon ci saraxe ak li ma rëccoon ci def lu baax. Yàlla ne kon def leen lu baax laata faatu di jot, ndax loo ci deful ci lu baax ba sukuraat ñëw moom amul yokkaat àpp ak may dele ak yooyu, déedéet, ay may chance amu ci de. Àpp bi bu jotee faatu rek. Kon lii Yàlla yaa ayyuhal ladina amanu la njëkke, muy yéen ñi gëm Yàlla. Kon dina am ñu gëm Yàlla ñoo xam ne la leen waroon ci dimbalee ak def lu baax da leen a rëcc. Bu ñu demee bay sukuraat dinañ rëcc bu bëgg ñu prolonger leen seen àpp bi, te Yàlla du ko nangu. Mbokk yi, kon nag nañu saraxe rek balaa rëccooy jot. Waaw, Yonent bi ne woon na: tasaddaqu fa sa yati alaykum zamanun yamshi rajulu bi sadaqatihi fa yaqulu rajulu law jita biha bil ams la qabiltuha minka fa amma al yawma fala xaajata li fiha. Kooku Buxaari yi moo ko génne. Yonent bi nee na dee leen saraxe te ngeen ciy gaaw. Waaw, ndax jamono ngi ñëw boo xam ne nit dina yor saraxam fu ne mu tuñ tuñi fa, fu ne mu dang-dangi fa, di wër kum ko jox.
Gis ko te ko. Waaw, léeg-léeg mu taseeg benn waaye ne ko waay waay am Yàlla jox la, mu ne ko buñ daje woon démb de amoon naa ci soxla, waaye tey moom awma ci soxla. Waaw, loolu itam lu jara bàyyi xel la. Waaw, da nga jàpp ne bëgg a saraxe rek gis koo sarax sax yomb na, yombewul noonu. Kon nag lu baax moom lu ci nit ki mën a gaawe rek day gën a baax. Waaw, ndeysaan, ñu ngi jégglu bu baax a baax nag, ñu ngi jégglu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye kon mbokk yi, Yàlla xam na ne amul fu nit ki di jariñoo ci nay, nay guy jur njariñ amul, déedéet. Kon nañuy dimbale te Yàlla tax, moo gën, moo ñuy jariñ ci bés yeeg weer yeeg at yi. Waaw, defee nag nañuy profiter rek ci dimbale te di ko def te Yàlla tax. Waaw, léeg-léeg nga gis ñenn ci ñi Yàlla may alal, yori ay million ki milliard, waaye nay lool, jàpp nañ ne fuñ dimbulee rek ñàkk, fekk mbir mi demewul noonu, déedéet. Waaw, ko defee nag kon nag nañu moytoo wax ne duma saraxe ndax duma ko jox ku ko yelloo. Ah, te yow xam nga ne say mbokk ñi ngi fi yelloo ko. Waaye nañu xool xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Muslim solo ci saxiixam, ñu jële ko ci Abi Hurayra. Yonent bi nee na qaala rajulun la atasaddaqanna laylata bi sadaqatin fa xaraja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi zaniyatin fa asbaxuu yataxaddasuuna tusuddiqa laylata ala zaniya. Qaala allahumma laka alhamdu ala zaniyatin la atasaddaqanna bi sadaqatin fa xaraja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi ganiyin fa asbaxuu yataxaddasuuna tusuddiqa ala ganiyin. Qaala allahumma laka alhamdu ala ganiyin la tasaddaqanna bi sadaqatin fa xaraja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi saariqin fa asbaxuu yataxaddasuuna tusuddiqa ala saariqin fa qaala allahumma laka alhamdu ala saariqin wala laka alhamdu ala zaniyatin wa ala ganiyin wa ala saariqin. Fa utiya fa qiila lahu amma sadaqatuka faqad qubilat, amma zaniyatu fala'allaha tasta'ifu biha an zinaha wa la'alla al-ghaniya ya'tabiru fa yunfiqu mimma a'taahu Allah wa la'alla as-saariqa yasta'ifu biha an sariqati. Kii dimension bu kawe la, dimension mystique philosophique ci wàllu saraxe bu kawe. Xadis bi Yonent bi salaam dane dafa am benn waay boo xam ne dafa toog ba mu yàgg mu ne guddik tay dey dinaa saraxe sarax bu rëy, daldi génn ak alalam dajeek benn jigéen mu sarax ko. Ndeke jigéen nga day jaay boppam. Bi ko nit ñi gisee di ko ñaawal, di ko reetaan naan moo nee na day wut tuyaaba, waaye xamul nuñ koy wute, ndax moom mi ngi fekk ndaw si di jaay boppam mu koy sarax. Num ci amee tuyaaba? Mu ne ah, maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi ma may chance Ma sarax ndaw suy jaay boppam. Waaw, daan ne duma bàyyi de, dinaa saraxewaat sarax bu rëy. Mu génnewaat alalam sarax ko waaju bari xaalis, sarax ko benn waay bu riche. Nit ñi di ko gën a ñaawal ne nee na day wut tuyaaba, waaye moo réer. Moom au lieu que mu sarax ñi ñàkk, mu naan day sarax kii nga xam ne kii ko ëppale ba man koo jënd. Mu ne ah, duma tàyyi de, dinaa saraxewaat sarax bu rëy. Mu génnewaat alalam jox ko benn sàcc. Ñu ne moom daal vraiment kii daal yeewul, di saraxe di wut tuyaaba, saraxu ko ku dul sàcc bii nga xam ne kër gu ñu dajji moo ko dajji, magasin bu ñu dajji moo ko dajjeeg yooyu. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi ma may chance ma sarax kiy jaay boppam, sarax ki loxoom jot ginnaawam muy boroom alal, sarax ab sàcc. Ñu ne ko yow loolu lu ci jar sant Yàlla? Mu ne aha kay. Mu ne ndax su fekkee dama sarax ab njaalokat, ngeen baal ma, kuy jaay boppam, man naa am li taxoon muy jaay boppam ak ñàkk la. Kon bis booba dana am lu mu dépensoo, mu lew ko, lu mu faje soxlaam ba du jaay boppam. Kon participer gi ma participer ci lu dox diggam ak jaay boppam bis boobu rek, maa ngi ciy sant Yàlla. Bu dee boroom alal ji mën naa am dafa nay, bu ma ko saraxee dina ne ah, kii de maa ko ëppale fuuf, mu nangoo saraxe. Kon man nag war naa sant Yàlla di saraxe, mën naa koo jàngal tabe ki sarax gi ma ko sarax, kooku sant Yàlla la. Sàcc bi itam mën naa am ñàkk a taxoon muy sàcc, boo amee lu mu fajee soxlaam kay bis bi du sàcc. Kon participer naa ci dox diggam ak sàcc. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax yu am solo yi. Kon alal tabarakallahu mooy al unsurul mafquudu fi mu'zamil a'mal al xayriya al islamiya. Projet islamique yépp li tax munta réaliser wu mooy fond moo amul financement alal. Waaw, ndeysaan, am na jullit yoo xam ne ñi ngi def daawa di yaatal diine, am na ñuy def jihaad ci yoonu Yàlla, waaye ku leen joxoon des moyens financiers kay dana gën a faciliter seen mission boobu. Waaw, kon yow mi Yàlla jox alal, dimbuleel boroom xam-xam yi ñu mën a jàngale, ñu mën a yaatal diine ji, dimbale leen jàkk yeeg jumaa yi, dimbale leen ñi amul liggéey ñu am liggéey, dimbale leen daara yi. Lu jara bàyyi xel la. Islaam nañ ko dimbale jullit ñi mën a taxawal sax seeni école bopp di ci jàngale science, di ci jàngale itam xam-xami diine yi. Kon nag mbokk yi, yaa ngi dund, jaamul Yàlla ki sa alal balaa faatoo ñëw. Waaw, waaye bàyyi ba faatu nag nga soog naan nañ jox kii lii, nañ jox kee lee. Est-ce que du doon bàyyi ba jaan ja jàll nga topp ca watit wa tel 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 tel? Ah, loolu moom dara jaru ko. Waaw, bu ko defee nag maa sa alal dëgg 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 yow mooy li nga saraxe, li nga jiital laata ngay faatu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayyukum maalu waarithihi ahabbu ilayhi min maalihi? Qaalu ya rasulallah ma minna ahadun illa maaluhu ahabbu ilayhi. Qaala fa inna maalahu ma qaddama wa maalu waarithihi ma axar. Mu ne dama leen di laaj yéen ñi, alal ji nga xam ne moom la seen doom yi dond ci yéen ak alal ji ngeen jiital, ban moo gën ci yéen, ban ngeen ci gën a taamu? Alal ji ngeen jox seeni doom ñu donn ko ak seen alali bopp, bu leen ci gënal? Ñu ne ko suñu alali bopp. Mu ne alal ji ngeen fi bàyyi di sakkanal ba faatu, seen doom yee ko moom ak seen soxna yeeg ñi leen war a donn.
Li ngeen moom mooy li ngeen saraxe wala ngeen dimbale ci ku leen tane, ñu dencal leen ko muy tiyaaba. Kooku man ki Saxiihul Buxaari.